Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi julli ci Yenent bi bu baax a baax a baax a baax, di nuyu kilifa yi fi teew yépp. Yéen jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo Sëñ Fallou Bousso, mu jàllaleel ma ko bépp kilifa bu fi toog. Xàmmee naa ñëpp, xëy na ku ci nekk mun naa jaar su tur, waaye loolu mun naa guddal samay wax. Donc dama koy teg ci loxo sëñ bi, mu nuyul ma kilifa yi, mu nuyul ma njabootu Bousso bi yëpp tam, mu nuyul ma mbokki accu yëpp itam. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yu ma jël. Sëriñ bi ci baaxam rek la ma ne jox ndigal ne naa wax, waaye comme nu ko Cuun waxee, munoo fi wax li nga xam ne sama représentant wax na ko ba pare. Lu ñuy def mooy sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax nga dëgmal Yàlla may la nga fekkee jar na sant. Ndax démb laa jël décision ne incha Allahu rabbi, du woon démb sax, daanaka ci élection législative la woon, ma ñëw seet si ko, ma ne ko dee édition bii di ñëw duma ko wuute, dinaa fexe ba teew. Démb ba ma palee plénière ay 0 heure ci laa waxtaan ak Mbaye Babacar, ma ne ko man de dinaa def tout pour que ma ñëw teew. Xaw ma nag nu muy demee, waaye dinaa teew. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla def nañu ñu teew. Li ci amoon solo mooy ñu fokkee jotaay bi, ndax jotaay bi jotaay diine la, jotaay bi jotaay fàttali mag ñu baax ñi ni ñu taxawee woon. Kon ñun ndaw ñi wala ñun ñu nekk ci bopp réew mi tey, jotaay yu mel nii dañ ko war a fekkee pour jàng ci. Lu tax ñu war ci jàng? Parce que ñun ñoo ko wax. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye moom moo ñëw ci programme am, dafa bëgg un Sénégal souverain, juste et prospère, mais dafa am lu mu ci dëxëñaale, mu ne ancré dans nos valeurs. Suñuy valeur nag mënuñu weesu lu mag ñu baax ñi bàyyi fi. Kon ñun ñëw di taataan ci mel nii, ñëw di déglu, di jàng pour xam lu ñuy taxawee, moo nu jën ëppal solo fuuf ñi jël kàddu di wax. Moo tax kàddu bi duma ko buggal, te nii ñaan Yàlla rek, lépp luñ fi ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu. Ba pare wëlbatiku tàllal suñu loxo bu baax, tàllal suñu loxo bokk ko samay kilifa, mooy le président de la République, le premier ministre Ousmane Sonko, mais également El Malick Ndiaye bi nga xam ne moom mooy sama kilifa au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal. Su ma defee loolu ba pare nag, Yàlla dogal na may doom nekk ci département bi, Yàlla dogal li muy dogal moom la leen représenté au niveau de l'Assemblée nationale. Ma nekk député département, Yàlla toftal sama kaw ma nekk le premier vice-président de l'Assemblée nationale. Kon war na ma su ma ñëwee ci jotaay bi mel nii itam, ma ne ngeen ñaanal ma bu baax a baax a baax, ndax ñaan dong laay mën a soxla ba lépp li nga xam ne moom laa waxante woon ak askan wi mun ko mottali. Ndax tam lu ma nekk jàmbaar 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 itam, Yàlla mooy dogal loolu ma amoon yéene mu am, mu mun a am. Donc ci ay ñaan lañ koy jaarale ak i ñaax, bu ko defee li ci des yëpp ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla. Incha Allahu rabbi, maa ngi wax ak waa Guinguinéo ñi fi teew yëpp, mooy man député laa. Député nag da ngay dem Assemblée nationale, lépp loo xam ne jafe-jafe askan wi la nga wax ko.
Ñu taataan ko. Waaye damay faral di wax naan damaa nekkoon ci opposition bi di waxal Guinguinéo. Sañatuma nag toogaat Assemblée nationale rek di waxal Guinguinéo. Dama bëgg di wax, di dox ba nga xam ne li manqué woon Guinguinéo, Yàlla da koy indi fii. Loolu nag mënut a ànd ak jot. Loolu mënut a am fu mu toll rek ñu ne Ismaïla Diallo mu ngi nii, foog ngeen gis ko. Man xam naa sama mission bu baax, ndax mission bi ma am, sama diggante Yàlla rek laa ci wax nag, sama diggante ak Yàlla rek laa ci dox nag, sama aqulaay taalaa rek laa ci dox nag. Ndax lu ci baax tam, donte département Guinguinéo dañ ci gis seen bopp itam, waaye sama bopp laa ko defal, ndax du ma nangu kenn bëgg maa bëgg gën a bëgg département Guinguinéo, du ma nangu kenn gën maa bëgg lu baax fii ci département Guinguinéo. Ba démb démb am na ci li nga xam ne ñu ngi ci nekkoon maag Baye Babacar mi nga xam ne moom moo nekk tey jii chargé de mission fële ca présidence. Ñu war a daje nag directeur PUDC. PUDC mooy programme d'urgence développement communautaire, nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu électricité, yëngatu ci wàllu defal ay poste de santé, di yëngatu ci way wànd ay defar ay piste. Ñun nag ba ñu xalaatee piste, dañoo wax ne diggante Àccu ak Guinguinéo war nañu fa defal piste pour ñu yombal dem beeg dikk bi. Dañ koy demander, dañ koy topp, mais ngeen ñaanal ñu ci Yàlla loolu itam mu mën a yegsi, parce que bokkoon na ci doléance yi. Sëñ bi, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la gudd fan ak wër. Ñu lii nag tamit di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew, ñu koy mën di teewee ati ati at. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di wax ne kàddu yi mënoon na fee gën a gudd, waaye guddi na te dañoo war a def ñaan. Donc sëñ bi, gërëm naa la, sant naa la baax. Monsieur le préfet, maa ngi lay gërëm di la sant. Moom maa ngi moom dañuy déggante chaque fois di waxtaanee li nga xam ne dafa war a jëmale Guinguinéo kanam. Moom aussi maa ngi demandé ngi ñaanal ko bu baax, ñu jàppale ko également ci liggéey bi nga xam ne moo ngi koy def ak ñi ma ko bokkal yépp fii ci biir Guinguinéo. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, jërëjëf.